Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jëf mbokk yi, ci am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye tey nag émission bi tey ndaanaan laa dalal, sama xarit boo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais ci Sénégal Buzz 221, muy suma frère Pawlish Mbaye. Tey nag daa xaw a sori, moo tax tooguma ak moom jàkkaarloo, ñu def émission bi nii en ligne. Pawlish, mon frère, am naa mbégte bu baax a baax a baax ci la nuyu, ma bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi.
Asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum monde entier. Namu naa la El Hadj, su nga woowee nag déjà baaxul parce que maa ngi di, c'est-à-dire def sama lune de mer parce que aw ma woon, taluma ko woon, stress sama jàpp ba taluma lune de mer. Léegi nag suñu borom suturaal na ma ba lépp macha Allah pare na, maa ngi def sama lune de mer parce que xel ma dalay def lune de mer, sama xel dal loolu parce que sama daal di génn na wax na, c'est-à-dire aw ma woon envie def lune de mer, mais léegi nag am na envie def lune de mer ba léegi du ma ko tuddee lune de mer, dama ko tuddee lune de jànk. Lune de, dama ko tuddee lune de mineur laa ko tuddee, lune de mineur.
Mais kon fu mu nekk nii yaa ngi dund lune de miel nii ak madame.
Bàyyi lune de mer, lune de mineur ngay wax, lune de mineur, lune de mer meer yee koy def, lune de mineur mineur yee koy def, lune de mineur laa nekk maa ngi, c'est-à-dire lune de mineur.
Ah, lune de mineur. Waaw. Mais naka lune de mineur bi, naka nga koy dundee, Pawlish?
Allez, vas-y. Sant naa Yàlla, gërëm suñu borom, sant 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 naa daal, nit daa war a sant, man sant naa daal.
Waaw.
Su ma demee tey bay sangu piscine, sant naa Yàlla parce que man piscine dama ko jàppe woon ndox mu taa, bu tawee laa jàppe woon piscine. Léegi su ma demee bay nageur, su ma demee bay naaj ca piscine, kon sant naa suñu borom parce que man piscine dama ko jàppe woon ndox mu taa, mais Yàlla mi may suturaal moo pusal ne tuuti, Yàlla gi may suturaal mais léegi maa ngi sangu piscine mag sama jabar ah.
Waaw.
Ok.
Macha Allah, yaa ngi sangu piscine ak sa jabar. Waaye tey nag waxtaan bi, Pawlish, dama bëgg ñu dooree ko ak li nga xamante ne xëy na fan yi sénégalais ñu ngi koy dund ci naqar, mu di immigration clandestine yi nga xamante ne suñu ay frères ñu ngi koy def, di génn réew mi di jël li nga xamante ne moo di gaal. Pawlish, ci yow laay dooree, ndax yow en 2012 dégg naa sa première dem Europe gaal nga jël. Lan nga ñu mën a wax, Pawlish, ci gaal gi ak xale yi nga xamante ne ñoo ngi jël gaal gi di dem?
Fenn rek laay, fenn laay wax muy lan. Son première tukki avant waale di ma yóbbu, son premier tukki man maa ngi jël gaal jëlee ko Caaroy Géej,
Waaw. Caaroy géej.
ànd ak Grif.
Girif Sugu.
Grif mel bi nekk États-Unis, ñoo ànd man ak moom.
Girif.
Man ba may dem, xam nga dañu ma boo duggee ci gaal bañ nga neer, da nga jël pon di ko mëq.
Bon.
Pon. Ñu ne ma pour bu gaal gi dawee, pour heure bu gaal gi dawee tibbal benn tànk pon mët ko, ma dem Caaroy ca gaar ba jënd saako pon, saako pon laa jënd.
Waaw.
Ni pon mel ni pon li tax ma am problème xol ba tey, pon ma def lii, pon ma tax ma mel nii ma mel.
La ilaha illallah.
El Hadj, dama lay wax ñaari baat.
Waaw.
Jinne yi ñuy wax ci géej gi am na ci géej gi, rab yi ñuy wax ci géej gi am na ci géej gi.
La ilaha illallah.
El Hadj, àddina boo ci nekkee sunu borom mooy maye, Yàllaay xañe. Ku nekk bëgg a dimbali say waajur, ku nekk bëgg a teral say waajur, ku nekk loo mën a am say waajur nga koy dimbalee, mais ci kaw ni nga koy amee ci am boo xam ne sunu borom say bànneex, sa yaay dina am bànneex bu neex wala sa papa am bànneex bu neex ci àddina. Xale yi ñàkkuñu jom, Ku nekk da ngaa bëgg a teral seen waajur. Ñi jaar ci géej gi tey buñ sañoon tey teral seen waajur, waaye Yàllay maye, Yàllay xañe.
Wallaay dëgg la.
Nañu xam ne àddina jeexagul te ay xale yu ndaw lañ, danoo toll ci wut, danoo toll ci àddina. Foo nekk suñu borom, soo nekk suñu borom da lay fekk say teranga. Des fois nit yàqat di jël wërsëgam, lekk wërsëgam, génn àddina. Nit boo lekkee sa wërsëg yëpp da ngay dee.
Dëgg la de.
Ndax xale yi delloo seen xel ci Yàlla, ndax xale yi xam ni suñu borom mooy maye, Yàllaay able. Man lii may def ne ci àddina, barki salaatu ala nabi moo gën a yomb ci liggéey ci àddina ma Yàlla dama ci may barke muy waxi dof. Yàlla mu ma ciy suturaal. Yàlla ngi may ciy may lu ma bu dee sax naa am lu ma sagoo, Yàlla ngi may suturaal te moo gën a yomb ci àddina. Yàlla mu ma ciy suturaal. Des fois nit liggéey maçon du ci am ñaar dërëm. Des fois nit jàng bay bëgg dee du ci am dërëm. Yàllaay xool li ko neex mu def ci àddina. Am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi def lii may def waxi dof, suñu borom suñu suturaal parce que seen wërsëg àndu ci. Des fois nit di nelaw di yeewoo, suñu borom may ko ay milliards, Yàllaay xool li ko neex mu def ci àddina.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Lii may def nii sama bakkan laa ci rek, parce que xam naa ne benn liggéey laa ci, benn liggéey laa am ci àddina muy waxi dof, du ma ko bàyyi ba àdduna tukki. Kon nag xale yi delloo seen xel ci suñu borom. Géej da ngay xool ba sa bët yam mu te du àgg.
Wallaay dëgg la.
Géej daa am borom. Lébu yi dañuy dee ci géej, jën sax day dee ci géej, asamaan ñun ñuy nit moo tax jën a gore. Xoola jën bu génnee suuf, buy génn ci ndox bi di génn àddina.
Dëgg la de.
Ñun mënuñoo mànkoo diiñ nga xam ne géej daa am borom, te borom sax day génn àddina, jën sax day génn àddina. Ñun ñi nga xam ne dañuy dugg ci biir ndox di génn àddina, ñu xam ne ñu kon moomuñu ndox. Ñun dañuy dox ci suuf si te duñ dee. Jën bu doxee ci suuf, waxuma laa dee, day dee ba yaayam dee, papam dee, ñi ko tudd dee, seen waa kër dee, ñëpp gaañu dox. Kon nañ xam ne géej dafa am borom. Téere géej amul.
Xam naa ak li nga xamante ne actuellement moo xew fii ci dëkk bi, ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci génn àdduna, Yàlla yërëm leen te xaareen àjjana, waaye di ñaanal tamit waajur yi, Yàlla may leen xolu muñ. Waaye nag am na koo xamante ni taxawaay bu am solo la ci taxaw, mu di directeur emploi, jël décision boo xamante ne pare na pour dimbale ndaw ñi, pare pour jàppale xale yi nga xamante ne ñoo doon jël gaal gi, Pawlish.
Directeur emploi, li tax moom mu jël ay décision moom ci moom. Ndaw yi bëgg a liggéey ñi ngi liggéey. Directeur emploi mi ngi liggéey, mooy Pape Modou Fall. Mi ngi jàppale ndaw réew mi, mi ngi jàppale xale yi réew mi. Dafa am xale yoo xam ne doylu, am na xale yoo xam ne doylu, seen doylu bariwul. Am na xale yoo xam ne duñ doylu. Ñoom jàpp nañ Europe mooy maye alal, jàpp na ni boo demul tukki doo am alal ci àddina. Déedéet, Europe mayewul dara. Ñi naan Europe dafa neex ak ma suul sama ndey ak sama baay, seen néeg a gën a ndaw ci àddina. Te li ma neex ci coow li, directeur emploi Pape Modou Fall jël na ay décision ci xale yi, te gën na ko jël, te jëloon na ko, te dina ko gën a dolli. Xale bu amul liggéey, xale bu amul loo def, dina la dimbali nga gën a liggéey. Am na xale yu tukki yu bari yoo xam dañuy dajale seen 1 million 500, jël gaal gi, génn àddina, mu metti seen waajur, metti leen, te suñu borom mooy xool li ko neex mu def. Ñi ci génn àddina, yal na la Yàlla xaare àjjana su oyo seen kaw, seen yaay am xolu muñ, nga xam ne ñoom dañoo wuti woon rek pour dimbali leen. Ñoom xolu muñ, nga xam ne ñoom demuñu pour def lu bon, demuñu pour sàcc, danoo dem pour dimbali leen, danoo dem pour jàppale seeni waajur. Directeur emploi Pape Modou Fall dina def ay jéego, dina dimbali ndaw yi, te dina gën a dimbali ndaw yi, te mi ngi gën a jàppale ndaw yi. Directeur emploi yi mi ngi jël ay employé, ay xale yu ndaw, di leen jël ñuy liggéey, di leen jël ñuy di leen fayeeku weer bu ne mu fay leen di liggéey. Loolu rek a ko ñor ci àddinaam, dara ñoru ko ci àddinaam. Macky Sall jabaram ak liggéeyee ko ñor, muy directeur emploi muy Pape Modou Fall. Des fois nit di liggéey nga naan jàppale ndaw yi, te mi ngi dimbale ndaw yi. Dafa am ndaw yoo xam ne doylu moo la yombul. Europe lañ jàppee ni mooy àddina, te Europe du àddina. Europe a gën a métti ci àddina. Seen duus mooy seen néeg, seen waañ mooy seen duus. Am na nit ñoo xam ne suñu borom nag mooy cërale, suñu borom mooy maye. Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci bien-être, am na ñoo xam ne Yàlla mi ngi leen di suturaal. Nekkul foo dem Yàlla dina la teral, defal teraanga mu tëddee ci àddina. Àddina fépp a metti. Di leen encouragé ñu bàyyi, ñu xam ne suñu borom géej daa am borom. Du ma ne kenn toogal nag, du ma ne kenn demal. Am naa droit wax sama xalaat, am naa droit wax ni citoyen la, te xale la, xale bu xew la, xale bu ambitieux la, xale boo xam ne suñu borom mi ngi may suturaal ci lii may def muy waxi dof. Kon am naa droit di leen dolli, te xam naa duñ ko dégg sax, jàpp na ni géej gi daal mooy seen yoon, te géej du yoon. Yoonu jën la, yoonu balañ, yoonu coof, yoonu paañ, yoonu yéet, yoonu tuufa, yoonu ngot, yoonu laqantaan, yoonu sox-soxoor. Géej daa am borom.
Dëgg la de.
Directeur employé nag mi ngi ciy def lu mën, dina jàppale ndaw yi, dina gën a dolli ndaw yi, muy Pape Modou Fall, dina gën a jàppale ndaw yi.
Incha Allah, Pape Modou Fall, xam naa ni ñu ngi koy.
Te leen na ko ñor, Macky Sall la ko ñor ak réew mi ak jàmmi réew mi ak réew mi am jàmm.
Wallaay dëgg la.
Mu directeur emploi dara ñor ko ci àdduna pour réew mi am jàmm, pour xale yi gën a am liggéey, te dina gën a yokk ay emploi am, dina gën a liggéey, te mi ngi jàppale ndaw yi. Am na ndaw yoo xam ne nag jàppale leen yombut, jàppale ne fayeeku sax 1 million neexu leen, ñoom lañ tukki rek ci àddina. Te Pape Modou Fall mi ngi dimbali ndaw yi. Wasalaam, nañ duggaat ci beneen sujet parce que damaa bëgg maa ngi sedd. Nañ duggaat ci beneen sujet, sonn naa ci géej gi.
Pape Modou Fall, Pape Modou Fall suñu xarit bu baax boobu, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam ah. Waaye Pawlish, ma dugg ak yow nag ci beneen point boo xamante ne nag du ñàkk ñu waxtaan ci keroog ci anniversaire bi nga xamante ne moo amoon fële ca 2STV, sa yaay Bijou Ngoné ci def ci liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moo di concours togg bi. Déggoon nga candidat yi nga xamante ne noonu la ko ci togg bi, xam nga ki jël P, xam nga ki jël ndaare bi nga ko seetaanee. Jëf mbokk yi, ci am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye tey nag émission bi tey ndaanaan laa dalal, sama xarit boo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais ci Sénégal Buzz 221, muy suma frère Pawlish Mbaye. Tey nag daa xaw a sori, moo tax tooguma ak moom jàkkaarloo, ñu def émission bi nii en ligne. Pawlish mon frère, am naa mbégte bu baax a baax a baax ci la nuyu, ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum monde entier. Namu naa la El Hadj. Fi nga woowee nag déjà baaxul parce que maa ngi di c'est-à-dire def sama ligne de mer parce que aw ma woon taluma ko woon, stress sama jàpp ba taluma ligne de mer. Léegi nag suñu borom suturaal na ma ba lépp macha Allah pare na, maa ngi def sama ligne de mer parce que xel ma day def ligne de mer, sama xel dal loolu parce que sama daal di génn na wax na, c'est-à-dire aw ma woon envie def ligne de mer, mais léegi nag am na envie def ligne de mer.
Ba yaa ngi ci.
Ba léegi dama ko tuddee ligne de mer, dama ko tuddee ligne de jànk. Ligne de dama ko tuddee ligne de mineur laa ko tuddee, ligne de mineur.
Mais kon fu mu nekk nii yaa ngi dund lune de miel nii ak madame?
Bàyyi ligne de mer, ligne de mineur ngay wax, ligne de mineur, ligne de mer mer yee koy def, ligne de mineur mineur yee koy def, ligne de mineur laa nekk, maa ngi c'est-à-dire ligne de mineur.
Ah, lune de mineur. Waaw. Mais naka lune de mineur bi, naka nga koy dundee, Pawlish?
Allez vas-y. Sant naa Yàlla, gërëm suñu borom, sant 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 naa daal, nit daa war a sant, man sant naa daal.
Waaw.
Su ma demee tey bay sangu piscine, sant naa Yàlla parce que man piscine dama ko jàppe woon ndox mu taa, bu tawee laa jàppe woon piscine. Léegi su ma demee bay nageur, su ma demee bay naaj ca piscine, kon sant naa suñu borom parce que man piscine dama ko jàppe woon ndox mu taa, mais Yàlla mi may suturaal moo posal ne tuuti, Yàlla gi may suturaal ba léegi maa ngi sangu piscine mag sama jabar ah.
Waaw.
Ok.
Macha Allah, yaa ngi sangu piscine ak sa jabar. Waaye tey nag waxtaan bi, Pawlish, dama bëgg ñu dooree ko ak li nga xamante ne xëy na fan yi sénégalais ñu ngi koy dund ci naqar, mu di immigration clandestine yi nga xamante ne suñu ay frères ñu ngi koy def, di génn réew mi di jël li nga xamante ne moo di gaal. Pawlish, ci yow laay dooree, ndax yow en 2012 dégg naa te première dem Europe gaal nga jël. Loolu nga ñu mën a wax, Pawlish, ci gaal gi ak xale yi nga xamante ne ñoo ngi jël gaal gi di dem.
Fenn rek laay wax muy lan. Son première tukki avant waale di ma yóbbu, son premier tukki man maa ngi jël gaal jëlee ko Caaroy Géej,
Waaw. Caaroy géej.
ànd Grif.
Girif Sugu.
Grif mel bi nekk États-Unis, ñoo ànd man ak moom.
Girif.
Man ba may dem, xam nga dañ ni ma boo duggee ci gaal bañ nga neer, da nga jël pon di ko mëq.
Bon.
Pon. Ñu ne ma pour bu gaal gi dawee, pour heure bu gaal gi dawee tibbal benn tànk pon mëq ko. Ma dem Caaroy ca gaar ba jënd saako pon, saako pon laa jënd.
Waaw.
Ni pon mel ni pon li tax ma am problème xol ba tey, pon ma def lii, pon ma tax ma mel nii ma mel.
La ilaha illallah.
Li tax ma am problème xol ba tey, pon ma def lii, pon ma tax ma mel nii ma mel.
La ilaha illallah.
Ñu ne sama maam Bintu Dieng defal ma mburaake bu bari ak mburu ak ma ne ko yaay damay dem Gàmbi laa ko tàgg Gàmbi, mais damay jaar ci salu bi laa jaar pour naq ko bu moon parce que li ma doon dund metti na lool. Ma dem jël pon, heure bu gaal gi dawee ma jël pon, mais ñu ne ma doo neer parce que alxuraanu karim gaal gi dafa romb Caaroy géej bay dugg bari ñi li wàcc gi ma fa wàcc man nga Yàlla rek moo xam. Ñu génne ma, xam nga fa laa yeewoo, roi Baudouin laa yeewoo. En plus ba avant gaal gi daw, ñun guddi leen daw, avant gaal gi daw guddi ñëw nañ ba ci biir ndox mi. Man jën bi ma gis, jën bi ma gis, jën bi ma gis, Awra jën bi ma gis, loolu du awra jën.
Waaw. Lan?
Awra jën bi ma gis, loolu du awra jën. Musuma koo gis. Kooku ne nee naa jën bii ma gis moom, awraam bi mu yor du awra jën. Musuma gis awra bu toll noonu ci jën. Awra boo xam ne moo ëpp sama loxo bi na codd. Ma ni waa kii nakate jën la. Ma ni kii yoru awra jën. Lii mu yor nii awra doomu aadama la, awra nit la. Jën nu muy amee awra jën ni mu toll. Jën bi def kii nga xam ne man demoon naa ba doon dof, xanaa waxi dof yi may def, damaa dem ba jommi, ma jommi, mu ne comm taxaw te bëggul lenn ci àddina. Aw jën boobu man kii na man nee naa du jën, lii du jën. Jën man jën awraam day ndaw, mais awra jën boo xam ne moom moo robu fas, awra bu dijj boo xam ne dijj ne codd taxaw ci gaal gi ne ŋàmm, ma tiit. Xanaa xamoo moom moment boobu ku ci judd ku ne boo jigéen bi amoon na ay jigéen, amoon na ay góor, am jigéen ñi ci ëpp. Te jën bi jigéen ñi loolu visé wu, jën bu visé wu ay jigéen, boo toggee jigéen bu sosu la. Man damay gis ko ëmb, man ni kii moo tax ñi ci juddu ñëpp duroo jën. Billaahi wallaahi, jën ñi ci juddu yëpp duroo jën. Ah, jën bi leen ëmbal, musuma gis awra jën bu toll noonu.
Est-ce que nekkul jinne yi ñuy wax wala yow da
Ay jinne mooy ay jinne, déggoo man la, ay jinne la. Man damaa romb caare gi rek gis ak jën bi taxaw ak awram bi. Ba pare man musuma gis lu man musuma gis lu mel noonu sama àddina, musuma gis lu mel noonu sama àddina. Man ba man Pawlish moo tax te xale ñu yëg gaal bëgg a teral seen yaay yi, bëgg a teral seen waajur yi. Mais billaahi wallahi, barke Seyduna Muhammad, boo nekkee fi Yàlla suturaal la, suturaal bu la jig, Yàlla di la may may bu la jig, jarul ngay dem Europe. Barke Alxuraan ko Europe ku ne dafa neex da ngay fen, neexul. Ku ne Europe am na tranga da ngay fen, neexul. Suñu borom foo dem Yàlla dimbali la tranga, foo dem Yàlla may la tranga. Lii may def, waxi dof yi may def, dama cee gàddu sama bakkan bañ cee xew ba di ci def lu mën ci àdduna. Moo tax suñu borom mi ngi ma fi suturaal. Ay nit looy def te mu jig la, mën ngaa dem Europe te lu jig. Ma dem naa Europe jiguma, ma ñibbi si waat. Yàllaay maye tranga. Nit naan boo tukki am te suñu borom may maye tranga, Yàllaay maye tranga. Te man ñoo bokk noonu ci gaal gi, ñi ay muuse lañ, ñi ay ñag lañ, ñii duñ ay sénégalais, ñii ay ivoirien lañ. Ba pare dañuy jël nationalité sénégalais la ñuy jël def ko ñu naan sénégalais yi. Non, du sénégalais, du sénégalais. Am na booy yuy génn fii nag di dem, dañuy am seen liggéey ba pare am 1 million 500 dajale ko pour dem, déedéet.
Ay Pawlish, ma dugg ak yow nag ci beneen point boo xamante ne nag du ñàkk ñu waxtaan ci keroog ci anniversaire bi nga xamante ne moo amoon fële ca 2STV, sa yaay Bijou Ngoné def ci liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moo di concours togg bi. Déggoon nga candidat yi nga xamante ne noonu la ko ci togg bi, xam nga ki jël p, xam nga ki jël ndaare. Bi nga ko seetaanee, ndax nga ko jàngatee?
Bijou, ku ne xam na ni Bijou day def lu baax. Bijou gi def li mën ci àddina pour ñëpp am jàmm. Bijou gi def nu mu mën pour ñëpp boole juboo. Bijou gi def li mu mën pour ñoom ñu nekk ay xarit. Bijou gi def nu mu mën pour ñoom ñu gën a jàmm, mais ñoom seen biir dañoo bëggantewul.
Déet waay.
Wax ji loolu la, bëgg li ñuy def ni dañuy semblant de. Boo boon seen xol yi, ku nekk mi ngi yéenal kii lakk diwlin bi lakk ko, wala kii coof bi lakk ko, wala kii jën bi lakk ko. Mais nag kii kay dafa benn togg muy Pendo. Pendo dafa juddoo togg, yoroo ci togg, màggee ci togg. Aji maas nii ñuy wax dafa xam togg, mën togg, xam ni toggee. Ñeneen ñi nag xam nañu togg sax, mais damay wax man li ma xam, nañu bëggante seen biir ñoom. Bijou gi def li mu mën.
Mais Pawlish, bi nga déggee ñi naan jël nañ ay gloria sotti ko ci togg bi, ñuy togg ay jaw juug ak plat yooyu, xam nga ko.
Ah. Isa, xam nga ni jabet, xanaa xamoo jabet fa la ëppee. Ceeb noo ciy defee gorolia meew, mais da koy togg laax, mais da koy togg laax, mais ceeb nu muy amee ay meew.
Maam Ndiaye sax moom moo sotti gloria bi.
Non, man sax xaw ma ku def gorolia, mais am naa ceeb kenn du ko def gorolia, mais gorolia pour laax la, sombi fonde, ku awasin ba am doom ñu defoo la ruy. Gorolia li ko tax a jóg meew pour laax la, njarum soow. Mais ceeb noo ci defee gorolia, loo ci defee? Xam nga lii mooy indi authentification. Authentification, ku fa lekkoon ceeb di nga am authentification. Ceeb noo ciy defee gorolia ak ay pon? Ceeb noo ciy defee ay lem? Ceeb noo ciy defee fuddan? Am na ñoo xam ne ay fuddan lañ ciy def seen ceeb. Pendo ceebu géej gi la togg, tëll bi toll ko teg boobu, ceebu géej di naturel. Tey ñu waxi ceeb sax intéressé ma, damay wax ñoom ñu bëggante seen biir, ñi ngi waxaale seen soxla, ñi ngi xulowaale, ñi ngi waxaale liñ mën, ñi ngi waxaale seen soxla. Am na ñoo xam ne bu ñu bëgg, bu ñu bañante rek bañante rek, dara mënu leen a jubóole ci àddina. Nañu bëggante parce que Sénégal benn bopp la. Ñoom nañu bëggante seen biir, nañ xam ne àdduna amul solo. Ñi ngi def lu baax, mais yéenuñu seen bopp lu baax. Ñi ngi waxante di kaf di reetaan, mais au fond du cœur bëggante wuñu seen biir. Bëggante leen seen biir, nga xam ne ay jigéen ngeen, ku nekk daa war a am jëkkër, am doom. Xam naa ne sax du leen tuddante ay doom, mais ku ne daa war a am doom, Ay jigéen ngeen, ngeen bëggante seen biir te ngeen yem ci jaay ci li ngeen def xeesal. Nit day yem ci li mën, nit da nga yem ci loo mën ci àddina. Àddina yemul benn jour. Bëggante leen seen biir, nga xam ne àddina amul solo. Bëggante leen ci, dama leen conseillé ngeen bëggante seen biir, nga xam ne àdduna amul solo. Ñii ñi ngi waxaale seen soxla, ñii di xaswaale, ñii di xuloo, nañ bëggante leen seen biir. Mais bëggante wuñu de, li ñu wax nii, barke salaatu faatiha, bëggante wuñu. Te bu leen bisu invité confrontation, di nga xam ne bëggante wuñu. Ñoom bëggante wuñu de, dañuy def semblant rek, mais bëggante wuñu. Bëggante leen seen biir, bëggante leen seen biir, bëggante leen, ngeen bàyyi si ngeen def. Waaye ku ne dama xaale soxla ay doo bëggante leen, ngeen bëggante seen biir. Kenn bëggu ci moroom, ma wax la tey, amul kenn ku ci bëgg moroom, barke alxuraanu karim. Te ñoom ñëpp ñoo bokk. Nga xam ne ay jigéen ngeen, ku nekk daa war a am jëkkër, am doom. Xam naa ne sax du leen tuddante ay doom, mais ku ne daa war a am doom. Ay jigéen ngeen, ngeen bëggante seen biir te ngeen yem ci jaay ci li ngeen def xeesal. Nit day yem ci li mën, nit da nga yem ci loo mën ci àddina. Àddina yemul benn jour. Bëggante leen seen biir, nga xam ne àddina amul solo. Bëggante leen ci, dama leen conseillé ngeen bëggante seen biir, nga xam ne àdduna amul solo. Ñii ñi ngi waxaale seen soxla, ñii di xaswaale, ñii di xuloo, nañ bëggante leen seen biir. Mais bëggante wuñu de, li ñu wax nii, barke salaatu faatiha, bëggante wuñu. Te bu leen bisu invité confrontation, di nga xam ne bëggante wuñu. Ñoom bëggante wuñu de, dañuy def semblant rek, mais bëggante wuñu. Bëggante leen seen biir, bëggante leen seen biir, bëggante leen, ngeen bàyyi si ngeen def. Waaye ku ne dama xaale soxla ay doo bëggante leen, ngeen bëggante seen biir. Kenn bëggu ci moroom, ma wax la tey, amul kenn ku ci bëgg moroom, barke alxuraanu karim. Te ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey. Waaye ñoom buñ bokkee li ñuy liggéey, ñoom xanaa ñoom seen biir ñoo jëndante seen biir. Kii day jaay xeesal, kii jaay xeesal, kii jaay xeesal, kii jaay xeesal. Xanaa ñoom seen biir yéen a jëndante seen biir na kii jaay omo, kii jaay kew, kii jaay dànk, ba ñëpp ngeen bokk li ngeen jaay. Nañu bëggante seen biir. Poussine. Parce que li déggoo man la, li ñuy def ci xeesal lañ foofu la ñuy def ci ceeb. Xam nga xeesal moom, xale yaa ngi rey seen bopp. Moo tax xoolal saw kuy xeesal, sawam ni muy xasawee, bu dee car mooy raw sowu bay daw xasaw. Li ñuy def ci xeesal loolay jàppale, loolay def ci ceeb. Noonu nooy defee ceebu jën lem, noo ci defee moutarde ak pon, noo ciy defee kew ak dànk, noo ci defee meew sungu meew, noo ci defee yaawur, noo ciy defee chocolat ceeb, noo ci defee ay chocolat ak ay fuddan, ay netatu ci ndaw ceeb bu xasaw.
Li gën a métti Sénégalais mooy Tické Laobé, dégg naa daa seet jël lim seet def ko ci paan.
Ah.
Tické Laobé daa seet jël seet bi def ko ci paan, yàpp la def ci paan seet.
Non, Tické mënumaa wax ci moom leen parce que xawma ci moom dara, parce que togg bi fekk ma fi woon, mais am naa droit wax ni nañ bëggante seen biir. Tické mënumaa wax ci moom lu ñaaw parce que xaw ma ko ci moom. Moom li ma baax moom day reetaan, waaw, nit kuy reetaan, nit kuy kaf. Tické ku baax la, waaw, yal na ko Yàlla jàppale, waaw, parce que man loolu laa xam ci ñoom. Aji Maas tamit pare.
Mais moo jël ndaare.
Aji Maas tamit pare ak kii kooku moom dama ko fan. Kii wax nu mu tudd sax?
Mami Cobra.
Mami Cobra, man waaw, dama ko bëgg. Mami Cobra man dama ko bëgg trop. Si man waaw, man dama ko bëgg, waaw, parce que man dama ko bëgg. Mami Cobra moom j'aime beaucoup, dama ko bëgg sérieusement, dama ko bëgg ti vël ba Mami Cobra. Aji Maas ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, dama ko bëgg. Bañu ma kenn. Pendo moom sama xarit la, bañu ma ci kenn. Maam Ndiaye Savon bañu ma ci kenn, ku baax la. Niku moom dama ko bëgg tamit, moom ku baax la, mënu ma cee bañ kenn, c'est-à-dire ñoom ñëpp suñuy mag lañ wala suñuy yaay lañ. Nañu bëggante daal seen biir, ah, parce que àdduna loolu la, nañu bëggante seen biir. Loolu la am lu may wax, waaw.
Mais daal li ñu togg daal métti na.
Du ma ko lekk moom, xam naa li ñu togg, waaye man du ma ko lekk moom. Waaye hélas, maa ngi ni sama ligne de mer, su ma amul chance dinaa def ligne de pas. Bàyyi ma def sama ligne de mer parce que maa ngi sangu piscine, bàyyi ma def sama ligne de mer.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk.
Kii dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fàllu Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fàllu Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fàllu Fall. Soxna Nafi Fàllu Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,